7actu ca kaw.
Ñun Panafricain nag ànd ak Woodside Energy Sénégal, dañu am projet boo xamante ni li ko tax a jóg mooy jàppale axlu napp gi, ndax dañoo gis ne xëy na napp gi mu ngi am ay jafe-jafe yu bëree bëri bëri yoo xam ne judduwul tey, waaye tamit du jeex tey. Ba tax na dañ ko war a gàllankoor, ko defee axlu napp gi ñu mën a am tamit loo xam ne dinañ mën a mucc ayib jëmale ci ñoom, ndax bu leen seetaanee noonu rek, fu ñu jëm tamit du nekk fa mu fa fay gën. Ginnaaw exploitation pétrole dañ ko dénk Sangom, Woodside dafa def lu ñuy wax un plan d'investissement social. Loolu nag bokkul ak mbirum li nga xam ne la ñuy wax ay responsable sociétal des entreprises, waaye moom dafa xaat ne man kat damaa bëgg lu ma jàppale ak lu napp gi, loo xam ne sama diggante la ak ñoom, dama ko jaarale ci nguur, waaye dama koy jaarale ci lu ñuy wax ay ONG. Ci la tànn Panafricain mu war a jëmmal loolu. Kon jërëjëf. Kon Panafricain li mu nar a doxal fii ci at mi nga xam ne dañuy def phase test, maanaam dañuy essayer phase test lañuy def première année. Dinañu li ñu nar a def mooy dinañu jàppale ba cet cet am ci quai yi, 13 quai yi nga xam ne ñoom lañ tànn te Soumbédioune bokk si. Dinañ leen jàppale ba quai yi set. Loolu moo waral ñu taxaw tey bi ñu waa jàppal ma jàpp woowee ñu ta sawar ci ñëw loolu. Buñ ci paree, dinañ leen dimbali ba mbalit mi nga xam ne moom la ñuy jëlee ci quai yi ak ci kër yu ko wër, mbalit moom ñu koy suppar ñi ba mbalit moom jur koom-koom, lu ñuy wax compost. Dañ ci tànn ñetti si def ko ci. Waaye aussi dinañ jàppale CLPA yi, ndax dañoo bëgg CLPA yi dox, ndax bu CLPA yi doxee axul napp la gis boppam, ndax CLPA mooy gouvernement wu napp yi, mooy seen baat, mooy seen tànk, mooy seen lépp. Te gis nañ ne CLPA yi li leen sas dafa diis lool, waaye ñu ñàkk moyen lool, ñàkk organisation, ñàkk lu bëri ngir doxal loolu. Moo tax nag projet bi dafa ñëw taxaw ngir jàppale CLPA yi, CLPA yi dox bu baax, ko defee loolu mun a ruusaat ci ñoom. Waaye projet bi dafa ñëw aussi pour jàppale xale yi, jeunes yi, pour ñu am yeneen liggéey, yeneen métiers yu bees, ndax dañu jàpp ne soo demee kër Ibrahima, Ibrahima ji dem géej, doom ji dem géej, njaboot gi yëpp di liggéey géej, bés bu géej gi kaayaa, jafe-jafe day am ci kër gi. Moo tax ñu ne dañoo bëgg su Ibrahima demee géej, Mour dem menuisier, keneen dem électricité, kenn dem ci métier pétrole, kenn dem ci leneen, électricité ak leneen. Ko defee su fii tagee, feneen fi mën a jur leneen. Loolu mooy jur koom-koom ci biir kër gi. Wante nag dañoo beral loxo suñu mbokk jigéen ñi, ndax dañoo xam ne kër yi bu ñu doxee, jigéen ñoo leen doxal, ndax Sénégal dafa bindoo bindoo boo xamante ne ni jigéen dañu am part de responsabilité bu rëy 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 ci dëkk bi. Gis nga dëkk bi lu mu teel teel teel, soo jógee yaa jigéen ñi nga dajal ñu yenu seen paan, surtout jigéen ñi nekk axlu napp gi, yenu seen paan dem géej wu ci jën, ñibbi si waat jaay wala jéem a suppar ñi. Jigéen ñi ne si napp dañoo sonn lool lool lool, te ja ñu mu nekk ñoo xam ne dañoo soxla ku leen jàppale. Ba tax na dinañ def ay jàppale bu jëm si ñoom. Dañ leen d'abord def ay formation ci li ñuy liggéey, maanaam ñi nga xam ne ñu suppar ñu jën, ay formation ba nga xam ne suppar ñu dina am ay qualité, waaye aussi dina mucc ay ba nga xam ne ñu ko mën a jaay, fu ñu ko jaayee ñu xam ne loolu moo loolu nga xam ne day ànd ak cell ak set. Dinañ leen defal lu bon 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 ci fii ak décembre juróom ñetti formation yoo xam ne ñoom lañ koy jagleel ci li ñuy yëngatu, ngir li ñuy yëngatu gën a mucc ayib. Waaye aussi seen kuréel yi nga xam moom lañ taxawal, nañ leen jàppale ba kuréel yi aussi gën a dox ci wàllu organisation, ndax xam nañ ne organisation mooy lépp, mooy ndorteel li, mooy tax li ngeen di liggéey mën a am koom goo xam ne di ngeen si mën a jëriñu bu baax aussi, jigéen ñi aussi jëriñu si, waaye tamit xale yi jëriñu si. Loolu moo waral ñu tànn nag kenn koo xam ne ci yéen lay bokk, ci yéen lay yeewoo toujours, muy sëñ Ibrahima Fall, mu leen di teewal ci biir projet bi. Bu ko defee loo leen soxla, sëñ Ibrahima di ko yéegal, lu ñuy wax sëñ Ibrahima di ko wàccee. Kon nag ngeen jàpp ne projet bi kat du suñu projet, waaye seen projet la, yéen waa Soumbédioune. Soo leen ci jàppee comme ni waa jàppal ma jàpp jàppee tey, kon nag loolu dina mucc ayib. Suñ ci jàppul nag, yéen communes yi ñoo ciy bénéficié. Comme lu ñëpp bokk la, na ci ku nekk wane fulam, Wane faydaam taxaw ci projet bi mucc ayib.
Soumbédioune nag daf dëkk bu naqari defar la, te dëkk bu neex a wutee xaalis la. Tey boo wootee ci wàllu defar, kenn du la wuyu. Boo wootee su xaalis, ñu wuyu la. Te loolu gor moomu ko. Bépp nit boo xamante ne fii nga nekk, si nga yaakaaree million, maa nga yaakaar fi 100 000, waaye pour ñu woo leen si benn 5000 du ñu ñëw, du ñu ay gor. Gor nag moomul loolu. Xam nga gor lan la moom? Fu sa naw la wootee nga bàyyi nga ñëw. Addina bi du jeex, xaalis du jeex. Lan mooy valeur nit? Ngor. Lan mooy valeur nit? Sa naw la woote nga wuy si ko. Te Déthié loolu la nekkee ak waa UNAPAS bi, ñoom ñëpp suñu ay càmmiñ lañu. Ki ñuy jàpp fii, ñu jàpp fii, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla defal jàmm. Yónnee leen ko, yónnee ko mbooloo mi jullit. Man lii yëguma ko woon, dama jógee suñu kër fekk ñu ma seen ay palaat, dama ñëw si saasi añëw ma sama kër, ma añ fa naan ndox, ñëw toog fii ndax ñoom laa am. Nigam ñu ngi koy def rek, ñun man duñ ma noppee dañ damay taxaw. Soumbédioune nag moo naqari defar, waaye nañu jàpp du baax na leen si fekk. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum waa Soumbédioune, asalaamaaleykum waa Soumbédioune. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di baalu ñëpp àq te di baal ñëpp àq. Tey jii ndaje lii li ko waral mooy jàppal ma jàpp moo woote woon set setal. Bu ñu nee jàppal ma jàpp nag, jàppal ma jàpp Soumbédioune la. Jàppal ma jàpp nekkul pour benn gox kese, pour Soumbédioune bi yëpp la. Lépp lu ñuy liggéey Soumbédioune moo tax ñu koy def, defuñu ko pour benn tefes. Tey jii journée bi ñuy woote nii, dañu amoon ñaari partenaires yu ñu jàppale, ku si mel ni Panafricain, ñu ñëw fi sensibiliser, war seen liggéey fii si Soumbédioune. Li leen tax a jóg, defe naa ñi fi nekkoon ñëpp dégg nañ ko. Ñu ngi leen di gërëm, di leen si sant bu baax a baax a baax, ndax lépp lu war si journée bi rek jàppale nañ si. Bu si jógee ñu ñëw si waa CSE. CSE moom defe naa ñëpp xaarañee nañ leen, te ñoom tamit lépp lu war si journée bi jàppale nañ leen, jàppale nañ ñu. Tey nag jàppal ma jàpp dafa am benn message rek bu muy véhiculer. Balaa boobu dañuy sant askanu Soumbédioune yëpp, rawatina suñu jigéen yi nga xam ne ñu ngi fii si marché bi, ndaxte jàppal ma jàpp dafa baaxoo di def social, te social xam nga ku koy def te amoo fond, foo jaar ñëw laaj ndimbal, te mosuñu laaj ndimbal ba jigéen ñi gàntuñu. Fu ñu leen laajee ñu ñëw def seen devoir, participer. Bu leen neexoon ñu ne ñii dañu soof, waaye defuñu ko. Kon loolu ngeen xam ne fu ñu koy defee ngeen ñëw dooleel ñu, ñu ngi leen si gërëm di leen sant. Jàppal ma jàpp ak bépp association bi fi nekk ñoo bokk li ñu bëgg defar Soumbédioune moo leen tax a jóg, leneen taxu leen jóg. Li ñuy sonn dañuy ñaan Yàlla mu nekk njëriñu Soumbédioune, Soumbédioune avancé, Soumbédioune nekk kee bu gën si kee yi. Loolu rek moo ñu tax a jóg. Jóguñu pour xaajale, jóguñu pour lenn, dañ jóg pour defar. Di jégalu bu baax si kàddu yi. Wasalaam.
Waaw, départ na, dem na, jeex na. Mbokk na leen wër dem taw.
Jëlaat moo raw. Ñii ñoo ñàkk fayda. Daa ma jël deuxième daa rafet. Mais ñii ñoo ñàkk jom.
Mais Dieylani nu mu def ba raw?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki internet bu 7 Actu. Tey nag ñu ngi fii tefesu Soumbédioune.
Ànd si waa association Jàppal Ma Jàpp, nga xam ne dañu organisé woon benn set setal. Bu ñu paree set setal bi, def nañ ay añ. Après añ bi nag, ñu def benn rawante gaal. Rawante gaal bi nag, tey ki nga xamante ne moo jël première, ñuy tudd Dame Taw. Ñu bëgg a fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek, mu wax ñu nan la def ba jël paie. Dame, ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Dame, yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Mais Dame, dañ gis ne tey da nga doon def rawante gaal, ngay jàmmaarloog sa grand frère muy Jélaane. Nan nga def ba gagné ko?
Ah, affaire yi, xam nga li may wax, géej lu ma jàngale te dafa nekk loo xam sama deret la. Muy machine, surtout ma machine, su ma seewee du ma tiit, ma am gëm-gëm ni kii su ma rawante moom dama koy raw, loolu kese la.
Mais ñëpp dañu jaaxle woon que ne départ bi Jélaane dafa xawoon retard. Ñu gis ne que arrivée bi moom moo nekk si kanam. Lan moo tax mu nekk si kanam te départ bi moom moo nekkoon dernier?
Parce que boo gisee am premier mu jiitu ñu nii, parce que dañ samba benn bul bi moom la ñu war a wër. Léegi moom ku ko wër rek, boo ñëwee boo jiitoo réacteur te sa fekk moom wërul bul bi, loolu moo tax mënul jël pied. Man maa mën a jël pied parce que man maa wër bul bi quoi, man maa wër bul bi, moo tax ma mën a jël pied nii.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ne ñoo la jàppale tey ci rawante gaal? Parce que am na ñoo xamante ne ñu ngi woon sa ginnaaw di la support ak ñi lay jàppale, lan nga leen di wax?
Waa lépp maa ngi sant waa Jàppal Ma Jàpp p, ndax lii yëpp ñoom ñoo ko waral. Tey amaana tey jii li bu nga ko warul woon tey foo bi du am ba gars yi di añ, ñëpp di kontaan, di kaf, di ree. Di sant géej gi ñëpp, bàyyi ma kenn, parce que jàmm si la lépp xaj quoi. Ñu ñaanalante jàmm, yéenante jàmm, xam ne lépp da àdduna dara yàggul quoi. Sama gis-gis loolu laa gis quoi.